Problème ak askan wi au niveau rural.
Réew mi, monsieur le ministre, nga doon ministre boo xam ne li nga yor dafa am solo, ndax loo nag source de vie la. Ku gane ci àdduna ci moom lañ lay njëkkee, ku fi jógee it moom lañ lay sellalee ba nga mën a dem wax taxaw jàkkaarloog suñu borom wax. Monsieur le ministre, mu doon lu am solo, ñu di la ci féliciter, waaye ñuy féliciter le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, di ko wax jaaraama président Macky Sall. Moo tax ma taxaw fii tey di wax, mooy sama chef de parti coalition Benno Bokk Yaakaar. May réitérer sama engagement ci ginnaawam, incha Allahu rabbi, saa su ne. Monsieur le ministre, mu liggéey ci nag liggéey bu am solo, ndax gis nañ ne budget bi dafa triplé ci 10 ans yi. Monsieur le ministre, budget ndox bi tey, assainissement, eau et assainissement, monsieur le ministre des finances daf ñu cee wax lu am solo, ñu jàpp ko, ndax budget bu jógee lépp dem ci investissement loo xam ne population bi la soxal, 7 % kese dem ci fonctionnement ak dépense de personnel, loolu xam nañ ne am na njariñ. Monsieur le ministre, ma dëkk ci département Kaffrine, ñu yebal ma fii tey, yónni ma fi, nga ñëw fa ci ay fan yu yàggul dara, def si ak tous les maires, tous les neuf maires du département de Kaffrine ay liggéey. Ñu gis ne am na ay commencement. Li ñuy ñaan rek mooy ngeen gën koo gaawal, gën koo ñoŋal, ndax nag ñun suñu gox muy département Kaffrine dañoo ñor. Sénégal ñor nañu, waaye département Kaffrine dañoo gën a ñor. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy jàppale ci suñu ay doléances, jàppale ñu ci suñu ay manquement, ndax nag la ñu manqué woon dafa bari, te président de la République, son excellence Macky Sall, ma ngi ko fay def. Kon kooku dañ koy toppatoo, jëmal ko, jàppale ko, suturaal ko ci saa su ne te bañuñ ci dara. Ñoo ngi sant Sénégalais yëpp, di leen gërëm, di wax maa ngi lay jaajëfal, di la encourager, di wax ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey bi. Ñoo ngi ak yéen, ñoo ngi seen ginnaaw saa su ne. Yàlla rek lañu gëm, moom lañ yaakaar, te i tamit nag kenn duñu tëkk ñun ñu tiit, ndax Yàllaa fi nekk, moo ne kun fa yakun. Man Amy Ndiaye ma nekk, ñëpp nekk. Wasalaam.
Nous donnons la parole à l'honorable député Moussa Diakhaté et l'honorable.
Ni ma cër bi ma jox Pape Diop nag laa jox kilifa yëpp. Beneen bi mooy il nous faut du courage et de la sincérité. Réew mi, monsieur le ministre, du sa wax de, mais wax la bu jëm ci réew mi. Foog ñu def dichotomie entre la politique et le religieux. Loolu moom il faut ñu am le courage di ko assumer, parce que Yàlla moom dëgg ci dëgg la ñuy mujj. Am na yoo xam ne réew mi ñu ngi koy maslaa. Quand on est politique, on est assujetti à des critiques, waaye critique tam du saaga de, du xasete. Sa bés bii tey day taaral assemblée bi ñu tàmbalee ba léegi. Gisaguma langage bu débordé, gisaguma ko saaga, te kenn ci ñun du ci mucc, parce que dañ naan 14e législature. Lu ci bon ñun ñëpp lay gàkkal, lu ci baax ñun ñëpp lay defaral. May demande ñu jéem a élever le niveau, ndax fii ñu baax a ngi fi, ci opposition bi comme ci pouvoir bi. Ñun nag dana juum léeg-léeg, làmmiñ ratax wax loo xam ne ni xëy na xel àggu fa woon. Li tax Yàlla jël ñeent ay bëñ ca kaw ak ca suuf nëbb ko, jël ñaari tuñ nëbb ko, xam na li làmmiñ ji def ci seytaane. Seytaane boobu Yàlla nañu muslu, Yàlla na dem, Yàlla nañ liggéey ci jàmm. Ñiy opposé wu opposé wu, ñi nekk pouvoir pouvoir, ndax ni ñu ñëwee fii ku ko xool xam ni Yàllay dagg ci leeram joxe ko. Bu boobaa sunu leader yi nañ leen défendre, waaye bu ñu leen défendre ba mu jaral ñu ñuy ridiculiser di yaxu yenn ko. Maa ngi jéggalu di baaluwaat ak asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Je vous remercie. Je donne la parole à l'honorable député Ousmane Thiam et notre collègue Alioune Sall se prépare.
Merci. Merci, Président. Bonjour, Monsieur le ministre de l'Eau, Monsieur le ministre des Finances, Monsieur le ministre du Travail, je vous salue. Je salue aussi vos collaborateurs. Monsieur le ministre de l'Eau, département Kébémer, moom, vraiment il y a un problème avec l'eau. Parce que 19 communes la ñu am. Ci 19 communes yooyu yëpp.